Ah, kër goo xamante ni nii doo fi ñëw fekk fi kenn, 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 kenn. Baax na. Ana Alpha, Alpha, Alpha Diallo.
Waaw, patron. I kam patron.
Eh, yow ta waaw, taxaw nii. Yow sa sañse bi nga sol lii lu mu doon?
I kam patron, patron, xanaa kam loo ne tey la Pâques.
Waay, léegi tey la Pâques ba ci lan?
Ah patron, moo tax ma def sum sàncaak ak sum veste ak suma Pat.
léegi.
Gis nga lii ma sol, lii mooy cravate bi.
Yow léegi li nga yor lu mu doon?
I kam patron, ginnaaw nga la kamut kañ couvre-feu yeeg coronavirus bi moo tax ma naan sum sàngara bi.
Xoolee bu nu fondoo ak ngalax am nag, ngalax amut. Ngalax moom dana jéem a am.
I kam patron.
Ndax yow tabaski bi gis nga ñoom ñii ñëpp daanaka suñu dëkkandoo yi yëpp ku ne jox naa la nga yóbbu kër mère Marie gi, jox naa la nga yóbbu fa ndawal kër ñoom Albert it noonu.
I kam patron, Max Max.
Baye Jean mi nga xam ne xaw ma Baye Jean laa koy xaw ma moom it këram noonu it mais boobu fu ne nga dem fa ñu jox la ngalax bi de.
Patron, Macky Sall mu ne couvre-feu bi kenn du def ngalax, dañuy wàlle coronavirus bi.
Kon xanaa kenn du woor ñun.
I kam koor gi de kam naa man dum ko def ndax munu ma ko te diig laagale wu ma ko.
Bon, di nga ci bari morom.
I patron.
Waa taxaw, waa léegi defal nii, léegi xam nga léegi lan ngay def ah.
Waaw.
Kii
Patron, kii suñu baaxu maam la. I kam patron, déet patron, déet patron,